Loo ziyaarewaat gars yi rek ci ku tedd ki Cheikhul Khadim.
Borom jàpp ndal xabaan borom njurul, ma ñëw ci Sëriñ Saali wooy, ñëwal nga gindi nooy, du géntu duy nax ñi meesu ko wax, dama dégg nuy wax Sëriñ Saaliw Mbàkke dem naay. Keroog la àdduna bi yépp bokk di rëb rëbi, koo ci gis ma ngay jooy, koo ci naan noppil muy gën a jooy, te naan la ñun de xamunu ku dul Sëriñ Saaliw Mbàkke borom xabaanaay. Am na soppey Sëriñ Saaliw waay, ñëwal nga gini nooy. Daara ya ca maxwaat Saaliw wooy, muriti Sëriñ Tuuba yaa ngi nii, moom la ñuy bégee. Ngëneel ya ca xel kom Baay Faali moom la ñuy bégee. Kon Sëriñ Saaliw waay, ñëwal nga gindi nooy. Sab donga du yalwaan ay mbubu baatu bay, dangay xotti ay tergaal ñawlu dal di leen séddale. Leen xamoon ci dongab daara yalwaani doora añ, te yow sak njël daa sax ci say daara waajile. Borom jurul ak njàpp ndal, borom xel kom jaaga, borom jannatul maxwa. Am na ki fi gën a bëgg Serigne Saliou, na ñëpp def niinu màggal Serigne Saliou. Yal na Yàlla dolli leeram yaa. Ah ah ay laay laay laay, ma bëgg Serigne Saliou, borom jurul, borom jàppandal, borom xel kom jaaga, borom jannatul maxwa, sangub Seex Béthio Thioune. Yal na Yàlla dolli leeram yaa. Ah, na ñëpp def nii nu màggal Serigne Saliou, ñëwal nga gindi nooy.
Macha Allah, loolu amati na solo. Bi ngi noonu, wax naa leen ko saa su ne rek, heure bu yuuxoo rek, bu yëkkatee baatam.